Waa li ma leen di wax rek ci sama diggante ak président de la république. Ah, man Selbé Ndom dama toogoon di déglu rajo, ñu ne dañoo nangu passeportu Macky Sall. Ablaye Wade daf ko génne ci nguur gi ba pare, daa di nangu passeport am, ne ko du génn. Ma mer, ma ne li tax mu nangu passeport am ba pare, génne na ko ci gouvernement bi ba pare, lan moo tax mu ñu koy def lu bon loolu? Génne nañ ko, dàq nañ ci gouvernement bi kay, léegi nañ ko bàyyee passeport am, moom mu dem mën a dem uti leneen. Fekk Yàlla noppi na. Gis nga ay doomu aadama ñu ngi xeex nit, fekk Yàlla nga koy pare lu gën loolu. Mer boobu ma mer tëdd rek, ci la ma Yàlla woon Macky Sall dugg ci palais bi ànd ak beneen xaritam, ñu dajj buntu palais bi ca ginnaaw. Macha Allah, gis ngeen mbiru Yàlla. Ki nga xam ne dañ laa génne ci nguur ba pare, nangu say këyit, ne la doo dem, ab jàmbur boo xam ne bokkul ak yow dara, xanaa aadama Hawa ak jullit, mer loola ba Yàlla won ko ci yow la nga nar a doon ëllëg. Macha Allah, ci laa gisa Assane Sylla ak Samba Ndiaye ñuy def meeting war a teeru Macky Sall te buun. Ma taxaw ci sama balcon, maa ngi sol lu weex comme nii tey. Ma ne leen: ñan ñoo ànd ak ñi? Ñu ne ma ñun. Ma ne: kan moo jiite? Ñu ne Samba Ndiaye moo jiite. Ma ne ko àndal ak kooku ngeen ñëw. Ci la ànd ak Assane Sylla. Kaamil bii ma yor tey moom laa yore, génn ko, waatal leen ci billahi wallahi watallaahi, kii ngeen di àndal nii, jàpp leen ko, dina doon président. Nekk Macky Sall 2009. Far Yàlla ci laa ko wër ba gis ko. Assane Sylla tam yóbbu ma ci siège, moo nekk nataal bi ma leen di woon. Kon xanaa kay bu Macky Sall demee ba doon président, war naa xalaat ne am na ku tudd Selbé Ndom, ku soloon ab robe bu tilim, bu ñëwoon ci man, buuxante ba yegg si, ne ma yaay doon président, ba ma bëgg koo may xaalis, mu ne ma déedéet. Waaye boobu ba tey dama ko déggul. Bëgg sama réew nag moo tax football di am wala làmb di am, ma yëkkati sama kàddu ne leen nii lay demee. Te man Yàlla seede na ko, dama marqué sama empreinte. Amul benn seetkat fii bu ñu bindal livre fii ci Sénégal, amul benn sëriñ bu ñu fi bindalub sër fii ab boo xam ne day listixaar wala muy def leen ku ñu bindal fii ne moo fi def jaloore ji. Xanaa benn man bii maa ko fi def. Kon maanaam bu demee ba falu, waroon na maa gestu. Waaye nag la ma def ci Coupe d'Afrique bi, sëriñ su bari taxaw ne kenn du jël coupe. Man jigéen ma mën a taxaw waat ci billaahi wallahi watallaahi ne Sénégal day am coupe ba muy dëgg. Qualification bi aussi gisuma ci kenn. Moo taxoon ginnaaw dañoo jëm ci Coupe du monde, te boobu mooy xare bu rëy bi. Moo tax président de la république, man Selbé Ndom ma lay ñaan pour jàkkaarloog yow rek waxtaan kese, ndax man dama bëgg am coupe du monde. Tant que maa ngi dund, incha Allahu rabbi, muy coupe d'Afrique, muy coupe du monde, ah, dama ciy bëgg a dem ba lu ma Yàlla jox rek ma daal di koy jël, ndax man sama réew rek ma ñor. Yàlla laa gëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma judd fekk sama baay doon murit. Dinañ ci gën a ñëw incha Allahu rabbi.